Moom basan nga de sax nu ngu wacaa toog ku wuuteeg soxna sii dafa réer. Ne mag ñi sëñ Bamba yar ñooy niir yi ñoo nga ca kaw. Ku bëgg ndox nag ci aw niir nag da ngay ronu niir. Mu ne magum sëñ Tuubaa moom yar waajur la, mu dikk nga toog ci kaw mu toog ci suuf dama ko def, ndax aw niir bu fekkee da ngaa bëgg ci ndoxam da nga koy ronu. Kon noonu la def. Moo tax it am na foo xam ne danaa ci wax dara, ndax dama ko waxoon ci magi Sëriñ Tuubaa yi, ma ne mag ñi Sëriñ Bamba yoroon, mag ñi Sëriñ Bamba yaroon, ak soxna yii Bamba yoroon, ak téere yii mag ñi yëroon, ku leen sikkal ma saaga ko. Li tax sëñ bi la fonkoon soxna May ci lañu dikk. Lii tax ba sëñ bi la fonkoon soxna May mën a tul Kubra jegeeloon ko boppam, kër ga sax na fa diir. Sëriñ bi daa wax ñu wut ab néeg ci ëttu këram ngir soxna May, te balaa ngoon ngoon na tabbi ci biir. Mu woo sëriñ Kala Sëy ak Seyxu Aliyu Sëy, sëñ Mbàkke Juuf, ñett ñii ñoo jëndi woon findi fer ak ponto daaj fa baraag boobee te ngoon nga jotul. Kii jagle gém am ci sëñ Tuubaa ak jegeem gi di muur muur la moo dàq muuraake. Ba fii mu nekk ci suñ réew mii gisee fa gu fi jigéen ju bopp ku dul moom nag ñu móol ko mu leer, kamil mu móol mu leer naññi, ñu bopp ko ñu ne jigéen ko bind, gisee fa ko ci réew mi. Jigéen ji mokkal de lan fiy dégg, waaye bind ñu mool ko néew na fi. Lii may wax dafay lu ma leer. Ku wax ne am na ku bindit taalifu li mu taalif nag ci ay téere séenul soxna May mu kabir. Sëñ Bamba kon la mu waxoon sëñ daam ni ciir ba bi mu fàggul gan gi nag buy jigéen it foog mu def jëfi góor. Loolu nag maa koy leeral man mi te kenn du ci man dara. Man mat Lamin maay ki siiwal wax ji sëñ bi waxoon ci wii bayit, sëñ bi moo may sol ma lekk ba suur. Jigéen ju man cere man ceeb xam addis man a woy man alxuraan bindi kaamil, lii doob cëru góor. Ah mu wow ma wax la soxna si génnu addunaam nga ba tey nga xam ne mooy sayyidatu niswaani ci man li ma leer. Ajjuma mi sayyidul ayaami weer wa di sul xiqda di 11 fan nit ci aw diggi koor hijree 1000 nag yu teg 900 yu dolli tegaat 66 arafi Allah la dem gane boor. Boot nag njabootam jali mbootam mbóotam njaboot gi demul ba leen yoxey neen ndelim yor jox na leen ci lu wóor. Ku xam Sëriñ Moustapha May xam ni am na ci may yi soxna May amee woon waa Daaru, lii du lu leer. Sëñ Seex May it moo sëriñ Moor May rakkam mayu nañ ci may yi soxna si yor Tuubaa gi ñëpp la wóor. Sëñ Amdi May, sëñ Abo May, may yi soxna si am am nañ ci Daaru Salaam ay leer yu faw xana weer. Te soxna Toora de lim tuur fii ci yiw soog a dem fee fekki yaayam di tuutul, yàlla na yokk sa leer. Te yàlla na yàlla yakkal moom soxna yàkk la mii wér gudd fan ba mu sat leen fan ba romb 100. Sëriñ Abo yàlla na yéene soxna si ki magam matee ci moom te mu am 100 yu teg 10 diir yu yàgg yàgg yu ànd ak wér te wér la itam, njaboot gi bootu mu boot leen jàmm sax fi di riir. Te yàlla na yàlla mayaat moom soxna May fa mu ne ay kër ca àjjana naa yëm fii damay bëgg a reer. Te yàlla may Ahmadul Muxtaari yiw ma te mayaat it bàyyi may muuna fii laay yem dama bañ a réer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Barakallah, barakallah, jërëjëfati sëñ Maodo Lamine. Xam naa ne neexal na jotaay bi ndax li ñu doon waxtaane lépp da ko mel ni da ko dëxëñ na ko ba ci photo bi nga xam ne benn photo la, te mu ne ko bu fekkente ni mën ngaa dem ba ci soxna Fatija nga wax ko ko, te boo ko waxee buy nangu itam na bind na yaxan loxo ndeyjoor. Xam nga loolu itam nekk na lu yéeme. Waaye li ma ci jaaxal mooy xas bi nga xasaale taalifkat yi rek, loolu rek moomu ci xaw a metti ci biir yëf yi. Ndax Lamine du yow rek yaay woy, gaa yu wex ñi ngi fi te mën a woy doon gone te jàng-jàng mu wóor. Kon sedd leen ngir ki ñuy waxtaane xam na lu ne, teewul mu sedd jigéen ak góor bu cere ji lóor. Kon ñi ngi santaat bu baax te di la gërëm. Xam naa ne damay daal di ñëwaat ci sëñ Boussra, ndax itam wax dëgg yàlla bu doon def temps li xat dina am solo, ndax am na luñ bakkar feggu lu sëñ Maam Mor war a ñëwaat tuuti ci li nga xam ne mooy digganteem ak mag ñi. Ndax soxna May daa mat a xam. Xam nga ay woyam rek buñ ci duggoon tey ci lim woy Sëriñ Tuubaa.
Ak wóolu gi mu wóolu Sëriñ Tuubaa, loolu la kenn mësta gis, ndax ak wóolu dafa yombut. Dañuy misaal ne wóolu nit mooy sëriñ bi dalaa woo, ma nga Tuubaa, yow yaa ngi Ndakaaru, mu ne la ñëwal léegi fanaan si, te bi mu la koy wax 9 heures ci guddi jot na. Nga jóg taal sa oto, bi nga taalee gis nga ne lampe bi xonq na, mu wóor ne lampe son bi moom li muy wane ne mooy essence bi amoo ko. Nga daal di ñëw ba ci station bi nga taxaw, gëm goo gëm Sëriñ Tuubaa ak wóolu ko ne dana faaw ma dem, nga ñëw ne ko duyal ma plein. Waa ji taxaw tàmbalee duy, benn waay ñëw droite fële taxaw, am sëñ Gànna wala sëñ Mamour wala sëñ Boussra, ne la ah waa sa waay yow foo jëm nii? Ne ko Tuubaa laa jëm. Mu ne sëñ bi defal ko plein de. Wëlbatiku moom ñëw joxaat la ay bon, yëkkati xaalis teg ca. Loolu bu fekkente ni la la war dëgg-dëgg mooy daanu yuuxu, xam ne sëñ Tuubaa mi nga wóolu moo la ma defal lii. Waaye lu fa nga jaar ba wóolu ko nag, looloo ma sa lijjanti. Te tey weñ ak doja dal saam xel, tetel ñege ma. Waaw, tetel ñege ma moom way waayam dafa neex te riis, sëñ Boussra.
Jërë ngeen jëf. Sunu xol sedd na guy ci li nu fi dégg ci soxna su tedd si muy Sayyidatuna Maymunatul Kubra bintu Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Muy jëmm joo xam ne ji nii rek la mën a mel, ndax yaaram yi dañoo wax ne al wirasatu wal biatu ayuhuma asaru taasiran al insaan. Doomu aadama ay origine am ak milieu bi mu évolué, lu ci nekk day influer ci moom, day jeexital ci moom. Ku xam ñi ko jur, xam ñi ko yar, xam fi mu aw, xam ne nii rek lay mën a mel. Jigéen la, waaye sun borom musta gannaawal jigéen. Lu Yàlla ni jigéen mën na ko rek, doomi sëñ Tuubaa yi prouvé nañ ko. Waaye sëñ bi dafa wax ni fal taalami anna jihaada niswati fi taati illaahi fi taati zawjaati dunil miliyati. Bu fekkonte ni jigéen mën naa tedd mbaa mu màgg ba ëpp dem kër, kon doomi sa yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ëppoon ko. Waaye ñoom ñëpp muy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk jaar nga ci ay loxo kala war a yor yor la. Sëriñ Tuubaa it loolu la jàngale ci doomam yii. Kenn ku ci nekk bi nga xamee li góor di xam lépp, mel ni góor gu baax li war a mel lépp, ndax li sëñ suñu borom wax ni fa man yaamal min as-saalihaati min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahum xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaloon. Teewul kenn ku ci nekk it sëñ Tuubaa dalaa boo rek kam war a àndal. Waaye soxna May naka jekk alxuraan rek la ko sëñ Tuubaa mas a jaayee. Alxuraan rek la ko sëñ Tuubaa mas a jaayee. Damay faral wax ni doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yi ab chef de canton mosu leen a jël, boroom wërsëg mosu leen a jël, ab traitant mosu leen a jur jël. Ku sëñ Tuubaa ni jërëjëf rek lañ leen mës a jox. Moom mii kañ ko jëkk a booleel fa Daarul Muxti ñoo bokk lépp, muy doomi borom daaru sëñ Mouhamadul Habib, nga xam ni di at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci àdduna, yi mu dund ci àdduna, bindal na ko sëñ Tubaa ci kaamil 63 kaamil, moom la ko sëñ Tubaa jox. Mu am fa sëñ Moustapha ma nga xam ni kenn ku ne xam na nem toll woon fa daaru. Sëtu borom daaru la woon, waaye war may doomi doo borom daaru la ko bokkam yépp joxoon. Doy ñépp, feeñe fi kanamu sëñ Tubaa, toog na fi ba mag ci sëti sëñ Tubaa yi, ñépp soxla ñaanam. Boo demee daaru tey jii, foo xool gis turu soxna May wi ca taalibe gu rafet gam àndoon ak mbokkam moomee, ndax doomi sëriñ Tubaa ju jigéen ju ne kuñ la mas a jox, bu dee sa boo dee bu la wormaalee ngir sëñ Tubaa it, xamoon nga ni sëñ Tubaa moo ñaanoon ni yàlla na sama doom yu jigéen yi topp seen diggali borom kër te Yàlla tax. Ñoo daan tàngal seen kilifa yi ataaya, di leen toggal buru buru bañ daan dunde, di leen mokk ngir Yàlla. Ba tax na foo xool Daaru Muxti rek da nga gis turu soxna May ca boulangerie yaak ca lépp lu mën a doon. Ba ko fa Yàlla jëlee ginnaaw sëñ Mouhamadul Habib, te Yàlla melal ko nii mu mel, ndax Yàlla buy teral jigéen taar la koy jox, buy teral góor xam-xam bu am njariñ la koy jox. Kaanat zaata xusnin wa jamaalin, moo dàqoon ñëpp. Aadam ay dafa wolofoon li taar bi li muy rafet rafet, nga xam ne Yàllaa ko def mu mel nii mu mel, ni la dëddoo woon adduna. Waaye dafa selloon, dafa senkoon, dafa setoon. Daawul takk wurus nag, takkaayi per la daan sar, ay njaray per. Bari xorom lool, sàmm lool, sont lool, bëgg lu baax lool, sawar lool. Ba mu fa jógee ñu jox ko magam sëriñ Mor Soxna, taawu Maam Mor Jaara. Kooko yàggul àdduna, waaye ku ne xam na doomam yu baax yii ju fa am. Te di baax ba dem, li muy baax baax bàyyi fi ñu baax da koo gën. Sëñ Seex May mi ku ne xamoon na ko, Doomi sëñ Touba yi sax dañ koo joxoon war ma ngir na mu meloon. Mu sa génn dëkk bii, ku ko mas a xam fii nga ko xam, waaye ku ko mas a gis rek xam nga ni gis nga sëñ Touba. Sëñ Mor May mee nekkoon fee wetu kër sëñ Souhaïbou, nga xam ne soxna si doomam mi sax daf leen a mottalee wëllëre. Nga xool sëriñ Cheikh, sëñ Mor May nam meloon, doomi sëñ Touba yi dañ koo yéemoon, nijaay mi dañ koo bëggoon yéem ko. Te loolu am naa ci lu ma leer nañ, sama xarit la woon, dafa maa bëggoon. Ànd naag rakkam yu bari seet si ma ca Kawlax, muy sëñ Mor. Yàlla def jëmm la joo xam ne ji fa naxwuhu lam yanhu xattu aybu lam yarahu li xaw filaahi shaybu. Lu nit bon bon boo ko nee sëñ Mor May bu la bu ko xamee ak a baax rek la cay teg. Moo amoon unanimité nii sëñ Muntaxa rek la meloon, nga xam ne amul tricherie. Kooku ku ko xam rek xam nga ni ku baax la. Fees dell jamonoom, woyof lool, tabe lool, bëgg lu baax lool, fonk kilifa lool, bari xam-xam lool, amuk taalibe lool. Ku ne itam gis na ba mu fa jógee dem ci Cheikh Mouhamadul Mamoun. Moo tax dama ne sëñ Modou, sëñ Soxna May mooy prototype, mooy Touba. Ci loxoy Cheikh Mouhamadul Mamoun la génne àdduna. Cheikh Mouhamadul Mamoun ma nga xam ni sëriñ Fallou Mbakke mu baax bi Seydina rek la ko daan wooyee, Seydina la daan wooyee sëñ Modou Mamoun. Ci loxoom la mujj, ndax nee na moom la sëñ Touba wax ni amul bàkkaar, te nit ki ku amul bàkkaar rek a dib sang. Moo tax sëñ Fallou Cheikh Mouhamadul Mamoun Seydina rek la ko daan wax. Mu jëm joo xam sëriñ Touba ko yaral boppam. Kaleeri xaalis yi sëñ Touba daan suul ci njaarim, ku dul sëñ Modou Mamoun xamul fañ ko denc. Daana wax ni ci ni xaalis yi sëñ Touba suul, man rek maa xam fi ñu ko denc, ndax man la ko daa gas loo. Daana toggal sëriñ bi ci loxoom, daana ko ëwal ay dàll. Ànd ak sëñ Touba diir bu yàgg, musta jaar ci néew doole di daawub sëriñ Gaawaan. Soxna si ci loxoom la mujj, am fa njabootam gu tedd gii mu fi am, muy sëñ Amdi, sëñ Abdo mi, sëñ Abo mi ak seen ñaari jigéen yi, muy soxna Aminatu, muy soxna Tooro ak soxna maam Antam mi ñu soxna yekkale. Yàlla leen fi yàlla yàggal. Soxna si yàggul adduna, mook sëñ Modou Moustapha Mbacké ñoo tolloo ak dund, 58 at la fi am wala juróom-ñaar. Waaye walaw ishta alfan summa alfayni baadahu fala budda an tasira yawman ila alxabri. Adduna moom boo fi amoon 1000 ans, amaat fi 2000 ans, muy 3000 ans, dana sa xëy di guddi na mbaa naaj. Kon dund gu yàgg amul njariñ, dund gu dul fàtte rek am njariñ. 58 at la fi am, mook sëñ Modou Moustapha Mbacké ñoo tolloo ak dund. Guddik ajuma la nelaw alxames ca hôpitalu Mbacké bee. Cheikh Mouhamadul Bachir magam jani nañ xaar ba suba ci teewaayu bokkam ñëpp ñu taxawu ko. Mook sëñ Bachir magam ci ko taxawu ñoo bokk am at. Touba kenn wallewu ko, du góor du jigéen, ñëpp gunge ko, ñëpp seere ko, ñu jébbal ko bàyyam fii. Keroog ba mu jàkkaarloog Sëriñ Touba ak magam ja ak bokkam yu baax yi, xolam sedd na guy. Yàlla noonu yàlla taas ci barkeem. Lu mel nii dafa mat di waxtaanee, ndax fii mu nekk nii jamono bi dañoo am ay crise de référence. Réew mi kenn xamatul noo, te itam réew mi toll na foo xam ni bu nu noppee xam lanu am, noppee xam ñanu amoon rek daal di nuroog jeneen. Sénégal gis nga léegi dafa mel ni sunu réew dafa mel ni Afrique en miniature, kenn xamatul koo war a nuru, kenn xamatul koo war a roy. Kon nag ouverture am na solo lool, waaye enracinement ko gën. Nit ki bala moo tàllal loxo ab jaambur day fexe ba xam mooy kan, xam boppam mooy kan. Soxna May nii la meloon. Yàlla noonu yàlla doolee taas ci barkam, yàlla yàggal fi jabootam gi, te bis bi itam nu yàgg koo fekk, yàgg koo taxaw. Sun xol sedd na guy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Barakallah, jërëjëf sëriñ Boussra, bég nañ lool tubaarkàlla ci waxtaan wi. Xam naa ne waxtu waa ngi catee, waaye lu mën a xew bég nañ lool, te ñi fi tewit bég nañ, ndax xame nañ ci soxna May mun a tey loo xam ne xame wuñu ko ci woon, wala am na ñoo xam ne buñ ne soxna May sax dañu naan soxna May saxir lañ leen gën a xam. Te tey loolu dafa mat a bàyyi xel, nga xam ne soxna May moom yi ñu xam wala mi ñu xam ci jamono yi moom lañ tuddee soxna May mii tey. Te yaakaar naa ne am doom tudde ko sa doom, loolu ngërëm mënu ko weesu ak xol bu sedd. Waaye yëmu ca ak ñeneen ci ñi nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñi ko tudde doom. Tey soxna May tubaarkàlla bari na lool. Sëñ Cheikh Sidi Mokhtar bi ñu àggee dégg naa bi ñu ko waxee daf na leen sama taw moom laa ko tuddee, mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid. Yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér. Yaakaar naa kon pas-pas sëriñ Mor, sëñ Mamor, wàllu pas-pas bi moo amoon ci taalibe, nga xam ne daana jëf jëf joo xamante ni lam doon da koo tegoon fële, wëlbati ko doon ab taalibe. Jëf na ko ci digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi ci ay melokaan yu bari. Xam naa loolu la ñuy bëgg ñu barkeelu ci insha allahu taala.
Jërëjëf El Hadj Afe, jërëjëf itam sëñ Boussra, jërëjëf sëñ Gana Messere, jërëjëf sëñ am sëñ Lamine, sëñ Cheikh na bi fi bàyyi ko léegi. Kàddu yi am solo yi. Wàllu pas-pas sëñ Afe yemu ci kenn moom soxna si am lu sëñ Cheikh na junj.
Soxna Faty mi doonoon sëriñam Sëriñ Tuubaa boole kook moom, moo fexe ba ne Sëriñ Tuubaa defee yonent bi mu def ak moom noona, mooy saxal 6 weer yu nekk mu yóbbul ko ay hadiya. Te loolu lépp nag da ci juróon liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax sëñ Mor daan nettali ne soxna May wa nee na ko Sëriñ Tuubaa de mas na ma ne su ma mënoon def sama jëmm ñaari jëmm, jenn ji liggéeyal jenn ja ba am ngërëmam dinaa ko def, ndax boo xam ngeen xam ci njariñ li nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu tax na mus ca teggi tànkam ci foofu yi muy liggéey Sëriñ Tuubaa ci loolu it ay firnde yu bare bare la ci mu mel ne xëy sa photo boobu ñu waxoon ci la bokk. Waaye mas naa toog ci soxna Fat Ja, soxna Fat Ja am ko muy jàmbat, ku ñu wax sëriñ Màggat Sekk dëkk ca Kawlax, di jàmbat ne Màggat Sekk de bu ma ko mënoon a gis ba mu jàng, ndax Màggat Sekk dafa mënoon jàng te neex baat. Soxna Fat Ja naan ay bu ma ko mënoon gis ba mu jàngalaat mi dana baax. Soxna May bu mu fi jógee jaariwul këram, dafa daal def jubale Kawlax, dem di wër Màggat Sekk ba gis ko, ne ko nag soxna Fat Ja soxla dama la ca bëgg a yóbbu. Mu lay ay lay maanaa lijjanti këram ak yooyu ci ngoon nga mu lijjanti ko, mu xëyaat bëgg layaat, mu ne ko daal ñaara mën a am. Soxna Fat Ja woon du ma dem ci mu mukk lu dama ne ko Màggat Sekk ngi nii, ànd ñu dem mbaa ni ñu def ginaar yóbbu ngaay ma def la noonu yóbbu, waaye faaw du ma la fa bàyyi te yóbbu ma ci soxna Fat Ja. Waaw, noonu la àndee mu yóbbu ci soxna Fat Ja. Loolu day woon pas-pas kon bu dëgër bu mu amoon ci sëriñ bi. Noonu la demit mas naa ànd ak soxna May, fekk soxna May dafaa dem Darou Salaam sayara ji ko, moom soxna Fat Ja mu ne ko ñëwal gunge ma ma doxantu. Bu ñu doxantu ba jege raay bi, saxaar gi jóge Tuubaa bi muy korne ngir jaar Darou Salaam, soxna Fat Ja sumi daal yi ne soxna May sumi sa dàll yi ñu màggal saxaar gi ndax li mu jóge ci Sëriñ Tuubaa. Soxna May neen ci laa déggee li Sëriñ Tuubaa di wax ne yu bajjili kulli kullaka, wax ñu saa su ne ko sama lépp day màggal sa lépp. Nee na ci loolu soxna Fat Ja def ci digg ma saxaar gi, neen lool ci la déggee bayit woowu. Saxaar gi jóge Tuubaa mu sumi daal di ne soxna May sumi say daal ñu màggal saxaar gi ndax li mu jóge ci Sëriñ Tuubaa. Kon yu bajjili kulli kullaka jooju Sëriñ Tuubaa wax, soxna May neen ci laa ko déggee. Noonu la doon jëflanteeg nag njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Sëriñ Seex naa bu soo wax na ci lu baree bari. Noonu mu jëflanteeg ñoom, noonu la doon jëflante itam jigéen ñi ci seen bopp. Soxna Jóob Mbàkke ak soxna Xadi rakkam, ñoom duñu woon ñaari jëm waaye jenn jëm lañu woon. Te bu ñu demee ci marché yi mu leen defal, loolu dana ci leer, ku ci nekk nam koy tagge da nga ca xame fam ko teg. Soxna Jóob da caa wax ne ma ñëw fi def marché yëpp koo xam ne ki gisu mab kemam ci rakk yi ak mag yeeg ñi di maasam, te jooy fi saa jooyi xol yi def ko muy wolofal, te wax ca laa xam ci moom cay akadib yaaram. Boo ko xamul moo di bintu cheikhina wa xalilina wa sayidina tey sibtu maam maharam. Ba tey bu ngeen ko xamul, moom la sëriñ bi joxoon Cheikh Abdourahman mi baaxoo xamle ngir baayam. Xamal na mboolem ñi baayam jur, xamal na itam mbooloo ci ay taalibeem bañ xam ngir ak baaxam. Xas de gudd la, waaye loolu doy na ci ab tegtal ci diggam ak soxna Jóob. Bu dee itam soxna Xadi te wax ne bismillaahi ma def tey ay bayit ci mbirum bintu xadimi rasulillahi moo waare te wàññi rongoñ yi feesal xol bi lee ma gëlëm te jéem a farlu te tuubal yàlla kiy bari ngir doomi lislaam du tiisoo mbir mu yàlla dogal def dàqal nu seytaane yaag xabibakal jaari cay doomi Bàmba ca tax siisam ya nekk ci moom xadijatun doomi tawfiix bis ba lay leer. Mooy tax xas gu gudd la, waaye doon ay firnde ci ne seen diggante ni mu lañ jàppe woon, nga xam ne ku ne jëmmi Sëriñ Tuubaa rek lay xool ci yow. Noonu la itam wëllante soxna Astu Mbàkke maam Maam Mor Jaar, nga xam ñoo bokkoon kër Sëriñ Moodu Maamun. Waaye soo gisee marché ba mu ko defal da nga yéemu ci yàlla, mooy fi mu ko teg. Te biir wax ja dem na ba naan bay wax ne wallaahi man mii moom a gën ci marché bi mu ko defal. Xam nga googu toroxlu ak wàcce boppam ak ci koo xam ne ñoo bokkoon kër gu ju liggéey la yàlla. Soxna Mariya mu Mbàkke moom Cheikh Moustapha noonu la, mooy itam noonu la moom jenn jëm lañu woon, noonu lañu jaxasoo woon nekk benn. Soxna Musli ñoom daa mel dañoo wàcce woon ay doom. Soxna Musli dafa jàppee doomi soxna May ñuy doomi boppam, soxna May jàppee doomi Musli, doomi soxna Musli ñuy doomi boppam. Ñu doon jëflante jëflante bu rafet. Mas naa nekk ndaam, Moom soxna Musli woo boobu soxna maam Anta mi ngi ci moom, ndax nee naa la moo yoroon doomi soxna May yi. Daal di woo soxna maam Anta, yëkkati sirbu rabal yi xam yi tudd cadre mu xam moo ko tuddi woon di ko ràbb, daa ko jaay, daa koy yëkkati am leen rabal ne ko doomi Sëñ Tuubaa, ne ko kaay ma yónni soxna May, ndax doomi Sëñ Tuubaa kat toog diir bu toll nii te demoo fa siyaare ko joxe ko hadiya, loolu wala daa wóorut. Yëkkati sëru rabal jox ko ne ko yutali ma ko, ne ko àndal ak Sooda Amar ngeen yutali ma ko soxna May. Laataa soxna Mari mante di génn kër ga, ndawal soxna Toora agsi jóge ci soxna May, ne soxna Musli kat soxna May mu jox yoon jox ma rabal bi ne naa la ko yut si, ndax nee na ko doomi Sëñ Tuubaa kat toog diir bu toll nii te siyaar yi ko joxe ko hadiya daa wërut. Dégg nga seen waxi ni maase de, kee daa wóorut, kii ne daa warut, waaye la des lépp wax ji ñoo bokk. Kon day wan ne kon ñoom benn lañu woon ak seen jaxasoo googu, loolu da ca leer. Soxna Ami Seex mooy noonu la demee. Soxna Moomina suñ seexu naa indi ci léegi firnde diggam ak moom. Soxna May mii di turandoom it, cër bi leen Sëñ Tuubaa boole da cay feeñ ci seen diggante. Bi mu nekk Daaru Salaam, ndax Daaru Salaam la ko daan fekk, ñu ànd dem ci soxna Faatija, waaye bu ñuy dem dañuy yóbbaale soxna benn sooda karaman. Soxna benn sooda, soxna May moo ko jàngal barsan ba mokkal ko, moo ko daa jàng. Mu attana dara Mustafa karaman jooju moo tax moom la ñu ko dàkkantale, ndax li mu doon jàng barsan, saa mu naan dem ni ko yóbbaale nag, ñu fanaan fa mu jàng, mu fanaanee jàng barsan. Nga xam ne saa bu musaan dem ci soxna May moom lay àndal, soxna Fatja. Soxna Bintu Dende itam moom suñ moo soxna moom la gënoon a jaxasol, moom dafa daa wax ne mooy ab taawam. Ba ci wér dégg sax moom la wooloon mu ñëw féete moom, moo nekkoon moom ca hôpital ba di ko taxawu diiru la mu fa nekk ba ni mu wàcce, ba wàcc liggéey ca kawam la wàcc liggéey. Ndax neen diiru la mu fa nekk lépp buy tëddee sax ca kawam lay gegeno, neen daan dem ba tànkam bi tàng ba toqi, ndax yàggu tëdd, waaye lépp day wane kon seen diggante ni meloon. Yoon ci loxoom la wàcc liggéey. Sëñ Moussa Ka it def naa sëñ Lamin junj na ko léegi, moom seen diggante ku déglu way da nga ko xam nañ daan joxlante way, nga xam ne kon da ngay jox way jox sa morom mu tontu la, ñu daal seq lu bari. Daana woolu sëñ Moussa Ka mu di ko jàngal, di yëkkati ci kaw di jàng, di xas, di jàng xas, di ko jàngal soxna May. Loolu ñu seqoon moo tax keroog bi ñu ko tàggee soxna May daa wax ndaw la ne ko li desoon ca man di kalkal day far nga ko kollati. Moo tax soxna May réewu ko lu bari, naa ko dafa ne ci fan yooyu la daa dem mooy itam. Sëñ Mbàkke Jóob Masamba moom Seex Masamba Jóob Sam moo daa wax ne soxna May moom képp laa masa jëfandikoo alal ju bàyyi ko ci moom. Seex Masamba Jóob seen ba leen da wax ne doomi alal doomi Sëñ Tuubaa bu leen ko jëfandikoo, ndax la ca nekk ak ci lu mu la mën a xañuy meloon. Waaw, booba dafa am aw xew, soxna May di ko taxaw, am lu mu ci yëkkati jox ko. Bi nga ko defandaa ko xaddi, mu ne ko tee nga koo jël rek, ndax caabi la di soo ko jëlee sa mbir yëpp ci lay ubbi ko. Neen loola tax mu jël ko. Ne kon moom la masa te noonu la doon taxawa doomi Sëñ Tuubaa yëpp nag. Doomi Sëñ Tuubaa yëpp kenn ku nekk moo taxaw ci sa wet, taxaw la ba nga taxaw. Ba muy sambal Sëñ Abdu Xaadir daara, di ko wut sàkkal daara, boobu Sëñ Abdu Xaadir ma ngay jàngam jàng noppeegut, taxaw ci fan yëpp. Noonu la taxaw Seex Murtada, doomi Sëñ Tuubaa yëpp noonu leen doon taxaw. Kon daa mën nga ne ñëpp ñu baax ñëpp soxna May dafa jaxasoo woon ak ñoom, def leen nekk doon ak ñoom benn, di jëflante ak ñoom. Kenn ku nekk itam loo mas a xew la da ngay jàpp, man a day jàpp ne da ko jël def koy fi boppam. Sëñ Abdullahi borom dër bi daana ko bàyyee këram ay weer tukki, nga xam ne ba ci xewu am gannaawam sax du ko ci nekk, lépp da koy taxaw. Cheikh Moustapha daana ko woo këram téye ko fa ay weer. Noonu Sëñ Blaat waxoon ne maanaam soxna May de xanaa ku ko xam ku nekk jaxasoo moom xam yéex gaa xam ngay réccu, waaye dootoo ko mën a muñ. Loolu doomi Sëñ Tuubaa yëpp noonu leen doon defee ak moom. Sëñ Gana wax na ko, def na Maam Cerno jox na ko hadiya ab néeg boo xam ne da ko boole néeg ba la ci nekk lépp. Te loolu ma nga sosoo ca xisa ba mu doon nettali ci njariñ bi mu ko lalalee sér yi, jàpp ne fii lay jaar, te Maam Cerno yëgoo ba jaari feneen. Ba mu ko yëgee da caa yëkkati sàq, maanaam dafa yëkkati am sàq jox ko ko ngir tuube ko. Soxna bi ba ma fa demee di ko sant nag, ba mu duggee ci néeg bi la bi muy dem la ne néeg beeg lu ci nekk jox na ko hadiya.
Waaye mu jël ca benn kopp xolal rek ne ko li def na ko hadiya. Loolu kon moom benn lañ woon. Sëriñ Xaasim Mbàkke noonu la jaxasoo woon ak moom, ñu nekk benn. Te am na bayit yu ñu ca def yoo xam ne mooy tegtale digganteem ak Sëriñ Afiya, sëriñ Xaasim. Am na xas ko dajaa wax ne noo ngi nu yoog sang bi seetub àllam, gis fu ko neex mu toj ko def koy toolam, sanc ko dal koy tudde Daaru Rahmaan, yàlla na fi sax ba mat, yàlla na fi sax mat fi ba toll ni saamaan. Barkeb Sëriñ Tuubaa la ñuy dagaane, barkeb Sëriñ Afiya ak Sëriñ Gaawaani. Ba Seyxi Xaasim Mbàkke toll ni baayam te mel ni ñoom, amiina mbokki gaayam. Te ñu defal ko la mu bëgg am ko, te dolli ko fatxu lu xew mu xam ko. Loolu def naa ñaan ko nangu la moom. Te ñu defal ko lu mu bëgg am ko, te dolli ko fatxu lu xew mu xam ko. Bi jaaxi bàyyi taahirin wa qaasimi, yàlla na Sëriñ Xaas Mbàkke sax bil akrami wala bil karami. Amina amina ne leen amina. Yow Moodu Mbeng war nga naa amina. Moodu Mbeng moom yi bi muy siyaara ji nu mu tudd si sëñ Mat Jaw Faxa moom la àndal, ndax dafa ñëw ngin gi new ànd ak Moodu Mbeng moo xam taalibi soxna sëñ Xaas, ànd ak moom dem ci siyaara sëñ Mat Jaw Faxa. Ak sëñ mu jóg toogloo ci lal bi mu bëggoon toog, mu gàntu ne du ci toog mukk, toog ci suuf. Nees tuuti sëñ Mat Jaw Faxa génn ngir da woo jigéen ñi ngir ñëw nuyu si ko. Ba mu génne mu ne Moodu Mbeng defe nga ne moos sëñ Mat Jaw mi ni mu jaxasoo Sëñ Tuubaa xalaat naa toog ci kaw lalam bi. Nga xam ne kon gis nga ni loolu lépp Sëñ Tuubaa lay xool, nga xam ne ni mu jaxasoo Sëñ Tuubaa ak cër bu mu ci am rek tax na defu ko am nawle, waaye nanguwut a toog ci kaw lalam. Loolu sëñ Lamin doon junj ci xiin bi ne aw xiin boo ci bëggee, boo ko ci bëggee jar ñu faaw da nga koy rono. Loolu day tegtal rek ab taxawaayam. Mu doon ku gëm Sëriñ Tuubaa lool te xam ko, te am ca tawféex it lool. Moo taxoon ñim mag sax nday ndaa warmal. Sëñ Abdul Xaadir mi xam nga lim ko magee topp sax ci moom, waaye su ma saan ñëw ci moom bu asi bu day sumee ay dàllam. Nga xam la koy mag mag teew da ko warmaal ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne kon doomi Sëriñ Tuubaa yépp ñam ca mag ak xàmmee wala nag ña ko ca mag, mooy nem cër ba muy jox mag ña moom lay jox cër ba nga xam cër boobu lay jox ñi nga xam ne ñoo ko féete ak ndaw. Loolu lépp ba tey ngir jox Sëriñ Tuubaa worma ak màggal ko ak pas-pas bu dëgër bu ne ci moom mooy li ko waraloon. Bokk na ci am mën ak mën a jàngaleem itam, dañoo wax ne Sëriñ Mbàkke Sàmb, bàyyi Sëriñ Moustapha Sàmb, defe naa ku ko xamoon moo daa yor téere yi, daa ràngoo maxtu yi te yor ay téere yu bari, waaye ci kër gi la nekkoon. Waajuram mooy Sëriñ Mbàkke Sàmb moomu bi soxna may dem Daaru.